أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi ma axada wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, su ngeen déggee kàddu yooyu ñu toftal ci nuyoob lislaam bi, ngeen war a xam ne ñi ngi bëgg a waxtaane xew-xewu tiis woo xam ne wàcc na dal ci kaw Sénégal, kaw Afrique, kaw àdduna wërngal kàpp, rawatina al umma al islamiya, muy al Cheikh Abdurrahman Ibnu Sëriñ Abdul Quddus Ibnu al Cheikh Ibrahim Faati Mbàkke, ñu gënoon koo xam ci turu Maam Ceerno Birahim Mbàkke, mi nga xam ne ñun ñépp yëgandoo nañ ne dellu na ci ngërëmul Boroom bi subhaanahu wa taala. Te day mel ne bu ñu sukkandikoo ci li ëpp ci xibaar yi, xew-xew bi mi ngi am ci àllarba yamook 28 fan ci weeru septembre, muy mercredi 28 septembre 2022. Donte nag xibaar bi, bi ñu koy siiwal, minuit jot na, maanaam yendu nañ bëccëgu àllarba ba jant bi so ba guddi jot. Te bu ñu yendoo àllarba ba jant so ba guddi dugg, guddi googu nag alxamis lañ koy moomale. Kon guddi alxamis daal, bi minuit jotee, ci lañu commencé di siiwal xibaar bi. Xam naa nag ñi ëpp ci nit ñi, ñi ngi ko yëg ci bi bët setee ci subak alxamis ji, muy alxamis bi tolloog 29 septembre 2022. Tabaarakallaahu, su ngeen xoolee rek bis bi nga xam ne ci la dellu ci ngërëmul boroomam, muy bésu àllarba bi, li mu tombeel ci li mu fan, moo xam ci weeru tubaab bi la, moo xam ci weeru hijriya bi la, day baatine lool. Ndax 28 septembre, defe naa 28 suma juumul, day tolloog xarafi Tuuba, 8 ba mu jeexe di tolloog limub aljanna yi. Waaye àllarba jooju itam, suma juumut, day tombeek fan bi njëkk ci rabiul awal, muy fan bi njëkk ci weeru gàmmu, ci li nga xam ne moom la ñu officialisé fii ci Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci commission bi nga xam ne mooy saytu séentu weer wi. Kon ñaar yooyu yeneeni mbir la, xam naa dinañ dellusiwaat ci mbir yu baatine yooyu ca mujjentalu waxtaan bi, incha Allahu rabbi. Waaye mbokk yi, comme ni ñu baaxoo woon di taxawee ci xew-xew yu mel nii rek, loolu lañu fas yéenee defati, muy di yëkkati ay kàddu yoo xam ne liñ cay jublu mooy di jibal ay seede ak di jébbal ay njaal. Bu dee jibal ay seede, Yàlla moo ne: wa aqimu shahaadata lillah. Moo waxoon ne itam: wa ma shahidna illa bi ma alimna. Defe naa yàgg nañ koy wax.
Jébbal njaal yi nag, ñun ñëpp miin nañ ne jullit ñi ci seen biir, su amee ñoo xam ne am nañ mbokk mu wàññeeku, ñenn ci jullit ñi war nañ leen a dëfal, delloo leen ci Borom bi subhaanahu wa taala. Daanaka loolu moo ëpp solo ci njaal, ay kàdduy dëfal, kàdduy delloo ci Borom bi rek subhaanahu wa taala. Mbokk yi, mu mel ne Sëriñ Abdourahman, ku ne mën na koo jaal moroomam, waaye ku ne mën na koo jaal boppam, ndax ay njariñam foo ko takkoon weesu na ko ci fànn yu bari nag, donte xam-xama ci gën a siiw. Ku neex a seedeel la. Xam naa dañuy njëkke kàddu yi ci lu néew rek ci lenn ci jaar-jaaram. Mbokk yi, ñuy doore ci ganek jamonoom ak askan wi mu bokk. Mbokk yi, Sëriñ Abdourahman wax nañu ne mi ngi gane jamono ci atu 1954. Atu 1954, am na ñu ne ci la gane jamono, am na ñu ne ci atu 1953. Nga xam ne suñu sukkandikoo ci ñi ne atu 1954 la gane jamono, kon dañuy mën a wax ne bi muy wuy ji boroomam, ay atam mi ngi tolloon ci 68, muy 68 ans. Bu ñu sukkandikoo ci ñeneen mi ngi gën a jamono ci atu 1953, kon su boobaa dañuy mën a wax ne bi muy génn àdduna mi ngi tolloon ci 69 ci ay at, wala 69 ans. Tabaarakallaahu, bu dee ay waajuram, suñu jëlee waajur wu góor wi, mi ngi tuddoon Sëriñ Abdul Quddus Mbàkke, di doom ci Cheikh Ibrahima Faati Mbàkke, ñu gënoon koo xam ci Maam Ceerno Birahim Mbàkke. Maam Ceerno Birahim rakk la ci Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ Abdul Quddus moomu sax jotoon naa doon xalifa Maam Ceerno. Kon ci gàttal, kooku mooy waajur wu góor wi. Bu dee waajur wu jigéen wi, mi ngi tuddoon Maam Soxna Jóob al Kokkiya. Maam Soxna Jóob bokkoon ci waa Kokki yi, mi ngi askanoo ci Sëriñ Maxtaar Ndumbe Jóob, Sëriñ Maxtaar Ndumbe Jóob. Kon dañuy wax ne Sëriñ Abdurahman, bu ñuy lim doomi soxna ci réew mi, kenn du ko sañ a bàyyi, ndax ñaar ñi nga xam ne ñoo ko meññi, bu dee ci côté waajur wu jigéen wi wala ñu njëkkee ci côté waajur wu góor wi, bokk gi mu bokk ci askanu Mbàkke, maam ma Aram meññi ko, su yemoon ci loolu doy na sëkk ci tiitaru doomu soxna ak garaat ak daraja. Bu dee ci waajur wu jigéen wi, askanoo bi mu askanoo ci Kokki, Sëriñ Maxtaar Ndumbe meññi ko, loolu itam bu ca yemoon kase doy na titre ak garaat ci doomu soxna, rawatina nag ba mu boolee ñaari ñépp, muy Mbàkke ak Kokki, maam ma Aram ak Sëriñ Maxtaar Ndumbe. Te Kokki nag ñoo meññi doomi soxna yi ëpp ci réew mi. Mbokk yi, Sëriñ Abdurahman seex la woon. Seex nag mooy li ñuy wax ci tubaab jumeau. Jumeau. Ki mu seexandooloon mi ngi tuddoon Sëriñ Muhammadul Fadil Mbàkke, ñu tudde woon ko Sëriñ Fàllu mu mag ma, Sëriñ Fàllu Mbàkke mu mag ma, boroom Ndindi, boroom dëkk yu màgg yooyu. Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, moom lañ tuddee Sëriñ Fàllu mii nga xam ne moo nekkoon seexu Sëriñ Abdurahman. Waaye xëy na seexam boobu Yàlla dafa dogal mu teela wuy ji Borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ñu ñëw ci njàngum Sëriñ Abdurahman, njëkke nag ci njàngum alquraan mi. Dañuy wax ne Sëriñ Abdurahman bi mu demee ba toll ci dal jàng, dañu ko jébbaloon sëriñ bu ñu tuddee Sëriñ Moodu Faati Géey Jóob. Sëriñ Moodu Faati Géey Jóob kooku moo ko dalal njàngum alquraan, waaye nag mottileewul am njàngam ci moom, ndax da koo dalal di ko jàngal ba mu tollu laqad radiyallahu anil muminin. Bi mu tollee laqad radiyallah, ci la jóge ci sëriñ bu njëkk bii di Sëriñ Moodu Faati Géey Jóob, ñu daal di koy yóbbu ci baneen sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Cheikh Binta Saar wala Sëriñ Cheikh Bintu Saar. Sëriñ boobu ca jamono yooyu nee nañ mi ngi nekkoon dëkk bi ñuy wax Daaru Salaam. Kon foofu la mottilee am njàngam li ko dale ci laqad radiyallahu anil muminin, ci ni ko ñenn ñi waxe, ba ni aliwaam mate, ba ni mu wattoo alqur'an. Kon mbokk yi, loolu ci gàttal mooy njàngum alqur'an mi. Ñu ñëw nag ci njàngum xam-xam mi. Bi mu desee njàngum xam-xam mi, Sëriñ Abdourahman Mbàkke ñi ngi ko joxoon sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Abibu Mbàkke. Ñépp xamoon ko ci njàngalem xam-xam, waaye ñépp xamoon ko ci digganteem ak Sëriñ Suhaybu Mbàkke moom Xaadimu Rasuul. Kon Sëriñ Habibu Mbàkke mi moo jàngal Sëriñ Abdourahman mboolem fànni xam-xam yi. Dañuy wax ne nag nekkoon na ku farlu woon ci njàngum xam-xam te ràññeeku woon lool, amoon ci may lool, ba ñenn ci ñi mu bokkaloon bërëbu jàngukaay boobu, daara jooju, nee nañ yeggoon na ci yenn ci téere yum doon jàng. Am na ñu ne risaala, am ñu tudd xaliil, waaye bu mu ci mën a doon, moo xam ñaar yooyu benn la ci wala mu doon baneen daal, nee nañ daana def lenn lu yéeme, muy léeg-léeg mu jël ab bind buñ ko jox, buñ ko tëralee ba noppi, muy benn leçon, ba mu dellu ca bërëb ba muy dal, buy ñëwaat di jàng siwaat, diggante bi day fekk bind booba def na ko ay way. Bind ba day nekk nasr, mu ñëw def ko nazmu, def ko shi'r, def ko ay abyaat, maanaam day nekk prose, moom mu def ko poème, day nekk prose, mu def ko poème, wan ko sëriñam boobu di Sëriñ Habibu Mbàkke, te da ci daan yéemu lool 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 lool. Nag dalay wan ne ku farlu woon la cim njàng, waaye nag ku amoonuk may la moom, ndax loolu du ku nekk koy man. Mbokk yi, Sëriñ Abdurahman bi mu demee ba matal njàngum xam-xam ci loxoy Sëriñ Abibu Mbàkke, ci la dellu siwaat nag ci waajuram wu tedd wi, Sëriñ Abdul Quddus. Fekk jamono jooju amoon na yéene ju mu amoon, pas-pas wala mbébét wala ambition bu mu amoon, muy lan? Génn dem ci réewi arab yi ngir mottali am njàngam, amal fa diraasaat jaamiiya wala diraasaat nidaamiya wala akademiya wala manhajiya. Waaw, waaye loolu day mel ne taxutoon mu jubu waajuram wii di Sëriñ Abdul Quddus. Daa mel ne daal dafa sàkk woon ci moom ne ko boo mënoon a toog ci réew mi daal moo may gënal. Moom itam mu doon ku neex a waxal, doon ku dégg ndigal. Bi waajuram waxee loolu rek, mu daal di tënku ci li waajuram bëgg, daal di toog ci réew mi. Waaye mel na ne loolu itam réccuwu ko, waa réew mi réccuwuñ ko, waa Afrique réccuwuñ ko, waa àdduna réccuwuñ ko, rawatina al umma al islamiya. Ndax dëgg la, génn bi baaxoon na lool, amal ay études académique wala conventionnel baax na, ndax dinañ la jox ay méthode yu ama am solo ak i technique ci ni ngay bindeek Ni ngay gën a mën a joxe sa xam-xam ak yu mel noonu, gën la kaa formaliser. Loolu baax na lool. Waaye nag ñaare dama naan am na missionnaire yoo xam ne Yàlla da leen di teggil yenn yoon yi, teg leen ci yoon yu particulier, yoon yoo xam ne daal yoon yu yéeme lay doon. Ndax defe naa bu génnoon jàngi baa mi diplôme yu kawe, ay doctorat, agrégation yu na demee, su boobaa dana jariñe ci xam-xam, waaye day tënku. Ndax su boobaa mën naa am sax mu ittewoo yeneeni matière ba yenn ci yim jàngoon sax daanaka du tax mu di ci liggéey liggéey yu bari. Mën naa yem di jàngale ci université yi, di def ay conférence ak yu mel noonu. Waaye day mel ne toog bi mu toog daal ci la gën a liggéeyale xam-xam. Toog bi daal baax na lool, ndax fu waay mën a génne boo ñëwee da ngay gis ne Sëriñ Abdourahman mii toogoon mën na laa dolli lu bëree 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 bëri. Waaw, moo tax kullun muyassarun lima xuliqa lah. Kenn ku ne daal mission bi la Yàlla nar a doxloo, dalay créer environnement bu propice pour nga dox ko, dalay créer condition yi tax nga mën koo doxal. Loolu feeñ ne ci Sëriñ Abdourahman. Mbokk yi, Sëriñ Abdourahman itam nekkoon na ku mënoon a joxe xam-xam nag, donte doon na jàngale, am ñuy ñëw teg seeni téere mu leen di tëralal, waaye yëmu ca woon. Waaye jumtukaay yi nga xam ne moo xewoon ci jamono, jumtukaay yi nga xam ne moo xew ci àdduna, ñu ciy sukkandiku di mën a tasaare xam-xam, jumtukaay bu mu tollool rek mas na koo jëfandikoo. Ndax daana enregistré ci ay cassette carré, daan na enregistré ci ay CD, daan na enregistré ci ay clé USB. Te yooyu yëpp nag ci njalbeen moo ko daan jëndal boppam ci ay propre moyen om, ci alali boppam la ko daan jënde ngir jariñ jaam ñi. Ba ni mu demee ba jumtukaayu xarala yi gën a avancé, muy jëfandikoo jumtukaay yi, Yàlla tàggatal ko nag ñoo xam ne dañuy jàpp ci mission bi, ñoo xam ne jumtukaayu xarala yu mujj rek ñoom dañ koy jëfandikoo ngir di tasaare njàngaleem Sëriñ Abdourahman, ba ci site internet yeeg, groupe WhatsApp yeeg, plateforme digitale yeeg, médias sociaux yeeg, yooyu yépp ay mbokk yu xarañ yoo xam ne dañ ci daan tasaare am njàngaleem. Am na ci ñoo xam ne sax yeggoon nañ ci yenn ci téere yu mu firi woon, ay tazawudu sixaar ak yeneen ak yeneen, ñu ko daan jël dindi arab bi di jàllale wolofu kase kase bi, nga xam ne ki ferul ijji sax da ciy mën a jariñu, da ciy mën a jariñu. Kon moom Sëriñ Abdourahman firi na téere yoo xam ne kenn mënu koo lim. Téere Sëriñ Tuubaa yi yu ci bëree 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 bëri firi na ko. Téere yi nga xam ne moom la jullit yépp bokk, téere Sëriñ Tuubaa yi sax jullit yépp ko bokk nag, moo xam yeneen téere yi li commencé ci Laxdari yi, bu dee ci fiq Laxdari yi ba ci Xaliil, téere yiñ ci soxla yépp firi na ko ak yeneen ak yeneen. Waaw, bu dee ci li ñu tuddee luga, ndax noonu lañ ko miin a tuddee téere luga yi, li ko dale ci burdu ba ci maqamatul xariri ba ci shuara ak yeneen téere ya dox ca diggante ba yépp tekki na ko. Boo ñëwee ci naxwu def na lu ni mel, boo ñëwee ci siira ak yeneen ak yeneen. Maa ngi dégg ci al ustaad Alioune Sall mu ne seeti na Sëriñ Abdourahman, muy wax ak moom ci kaf naan ko man de téere yu ne firi naa ko, xam naa tafsir rek laa defa gut. Ndeysaan, maa ngi dégg ci ustaad Alioune Sall muy nettali loolu. Sëriñ Abdourahman damay wax ne jariñ na ki ko jege, jariñ ki ko sori. Waaw, ndeysaan, am na mbokk mu baax dañ doon waxtaan, mu ne ma man de téere yu bëree bëri bi ma koy jàng dama ko dese woon a dégg, waaye ci Sëriñ Abdourahman laa ko nafare. Te moo ne mbokk mooma ca jamono jooja ca nam doon waxe day mel ne musta gisanteeg Sëriñ Abdourahman ci gisanteb zahir. Waaw, jàngal na ñu bari. Te itam xam-xam taxoon na Sëriñ Abdourahman doo ko tënk ci benn këru diine, donte nag am na kër gu mu bokk, waaye yaataloon na njariñam ci xam-xam ba day mel ne këru diine goo mën a bokk ci tarixa yi ñu miin, tijaan ak xaadir ak laaye nag, baneen tarixa boo mën a bokk, wala sax nga nekk ci xarakaat islamiya yi boo ci mën a bokk rek, wala sax nga nekk musulman tout court rek, jullit boo xam ne sax xëy na tënkuwoo ci kër yooyu wala ci xarakaat yooyu, comme ci mën a doon rek, daanaka bari na ci ñu jariñoo ci xam-xamu Sëriñ Abdourahman. Lu ama am solo la. Kon Sëriñ Abdourahman ku tabe woon la ci xam-xam, loolu moom foo ko takk weesu na ko. Maa ngi dégg mbokk mu muy yar jàngal ko, ñu koy wax Sëriñ Murtada Silla bu ma jiwmul. Mi ngi doon nettali ne am na ay étudiants yoo xam ne su ma juumul Maroc la ñuy jànge. Dañu amoon benn xalaat muy créer benn groupe WhatsApp di ci jàllale njàngalem Sëriñ Abdourahman. Waaye nag ñu doon sàkku ndigal ci moom ndax am nañ ndigal taxawal groupe bi wala déet. Waaye bi ñu ko yeggee mbébét jooju day da leen a jox ndigal ne leen mën ngeen a taxawal groupe boobu. Yemul ci jox leen ndigal, waaye da leen doon laaj ne ñaata laay joxe, ñaata laay joxe. Nga xam ne moom baax kum baaxoon, ay œuvre am sax, ay œuvre am, maanaam œuvre intellectuelle am, li mu liggéey ci xam-xam, bu doon ci suñ jamono jii dañ naan dama koy protéger droit d'auteur yi. Waaw, ñun youtubeurs yi xamante nañ léeg-léeg nga jël contenu jàmbur, mu dóor la benn réclamation di la wan ne yëfu jàmbur nga jël. Sëriñ Abdourahman bu ko neexoon def loolu ci téere yim firi, ku ci nar a jàllale benn ci YouTube wala internet wala beneen plateforme digitale wala médias sociaux yi, mu ne la lii nga may fay. Waaye au lieu que mu wax loolu, waaye ñooñu bi ñu naree taxawal groupe WhatsApp bi ngir di jàllale, ngir di yéenee jàllale ay njàngaleem, biñ ko laajee ndigal, non seulement da leen a jox ndigal, boole ci naan leen ñaata laay joxe. Ndeysaan, te moo ne la war a am bu amoon sax moom lañ war a jox, te boo ko joxoon ay milliards itam fayoo ko. Ndeysaan, moom Sëriñ Abdourahman nee nañ ginnaaw bi mu formé ñu bari ci xam-xam ak njàngum alquran, saytu leen ci ba nga xam ne am na ñu ko mën a saytul daara ji, Yàlla boole ko jëmm yu sell, yu yiw, yu kawe ci xam-xam, ñu koy jàppale ci njàngale mi nag. Bu ko neexoon dem tëddi de, bu ko neexoon dem noppalu ji de, waaye taxul mu noppalu, waaye dafa nekkaat di sonne mbindum xasaayid, téere Sëriñ Tuubaa yi, xasaayid yi nga xam ne léeg-léeg nga gis koo xam ne sax day jël xasida boo xam ne Sëriñ Tuubaa taalifu ko, mu tudde ko Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Abdourahman Yàlla mayoon na ko ci ba nga xam ne ak a xàmmee woon yi Sëriñ Tuubaa taalif ak yi mu taaliful. Te bu ko daan bind day mucc ayib, du am benn xato, day mucc ayib. Bañ nañ ko ba ñi daan bind sax yeneen xasaayid yeeg yenn ci téere Sëriñ Tuubaa yi, buñ ko bindee ba noppi, yi ci ëpp dañ ko daan yët mu topp ko, mu tasxiix ko, mu corriger ko. Waaw, am na mbokk mu ne sax majmuwa boobu Sëriñ Abdul Ahad doon dajale ci ay jamono, doon ci dajale yenn ci xasaayid Sëriñ Tuubaa, nee nañ am na mbokk mu wax ne am na benn xasida buñ ci dugal boo xam ne Sëriñ Abdourahman moo ko bind. Sëriñ Abdourahman bi mu yëgee ne majmuwa bi Sëriñ Abdul Ahad daa amoon mébétu dajale ci xasaayidi Sëriñ Tuubaa, mu yëg ne am na xasida bu ci dugg boo xam ne moom Sëriñ Abdourahman moo ko bind, daa dem wax Sëriñ Abdul Ahad ne ko ah, xasida sàngam de bokkul ci Sëriñ Tuubaa taalif, waaye sama xasida la, maa ko bind. Waaye Sëriñ Abdul Ahad dane nañ ko ci bàyyi, nañ ko bàyyi ci majmuwa bi. Kon loola day wane ne Sëriñ Abdourahman dayoom foo ko teg takk weesu na ko, foo ko takk rek weesu na ko. Waaw, kon daan toog di bind xasaayid yi moom Sëriñ Abdourahman, ndeysaan. Waaye ku mel noonu xanaa danga naan moom xanaa kon du mën a sawar ci liggéey, waaye noon la saware woon ci liggéey, ndax ñi ko xam ne nañ amoon na ay tool sax yoo xam ne da ci daan xëyandoog nit ñi, di yor gopp di bay, di yor illeer di bay, di sonn. Nee nañ daana dem sax ci ay set setali Tuubaa yi, te bu ñëwee day sonn di liggéey. Waaw, daana dem ci yenn ci sasi Ñi fi toogaloon Sëriñ Tuubaa ci tool yi, lu mel ne tooli Xelkom, di ca sonn di bay, te dañuy wax ne daawut nangoo wutub dalam. Maanaam daal sas wu mu door di bay wala muy liggéey wala muy góob wala daal liggéey bu mën a doon, buñ demee ba wàcc jot fu mu yem rek foofa lay fanaan, bu xëyee daal di doorewaat foofu mu fanaanoon di wéyale liggéey bi. Sëriñ Abdourahman doonoon itam ku nangoo sonn ci jaamu Yàlla, daawul neenal wenn waxtu, wenn waxtu. Benn danga koy fekk muy wird wala muy jàng alquran wala muy jàng xasaayid wala muy naafila wala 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 yeneen ci jaamu Yàlla daal. Waaw, fonkoon lool nag julli juróom yi, rawatina di ko amale ca mbooloo ma ca jàkka ja. Waxtu julli juróom yi moom, waxtu wu ci nekk bu ngànt amul rek nee nañ ca jàkka ja rek. Bañ nañ ko sax ba dañ naan ku ko soxla rek xaar ko ca waxtu julli juróom, dàkk ko rek ci julli suba wala tisbaar wala tàkkusaan wala timis wala géewe gum ci mën a doon rek, bu jotee te amul benn ngànt di nga gis mu génn dem ca jàkka ja. Te waxtu julli juróom dong nag, waxtu julli dong ko daan mën a génne nag. Bu ko defee nag ñu bari ñi ko soxla nag ci dem googu mu daan dem ci jàkka yi di julli, ci la ñu profité, ñenn ñi di sàkku ci moom ñaan, ñenn ñi di ko laaj ay masala, ñenn ñi di sàkku ndimbal, kër ga dara nekku fa, dama bëgg lu ma jënde sama ay ordonnance, samay garab, wala am ñuy sàkku ñaan. Maanaam daal aaju yu bëree bëri dañ ko daan indi ci moom, mu ko doon faj ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Sëriñ Abdourahman ndeysaan dañuy wax ne ci mbaax gi mas nay julli ci jàkka ji, mu am ku mu dégg muy sëqat rek di sëqat rek. Sëriñ Abdourahman bi ñu jullee ba noppi dafa woo kooku doon sëqat, genn góor la, ne ko am naa garab gu baax ci sëqat de, buñ noppee nga fekk ma ci biir ma jox la ko, ma baaxe la ko. Nee nañ itam am na mbokk mu ko mas a fekk jox ko benn ordonnance. Mbokk mooma nag xam naa daa bëggoon lu mu am rek, waaye wax dëgg Yàlla ordonnance ba la Yàlla xam doy na. Sëriñ Abdourahman xool ko daal ne ko bii de daa mel ne yàgg na lool, daa mel ne weesu na. Fekk mu doonoon ordonnance bu yàgg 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 boo xam ne dat ba daal luy yàgg yàgg la. Nee nañ mbokk mi génnewaat beneen ordonnance wala mu génnewaat booba. Sëriñ Abdourahman ne ko daa mel ne bii ko gën a yàgg de. Loolu dalay wane Sëriñ Abdourahman ku sëriñe la woon, ku yeggoon ci Yàlla la, waaye ku amoon ubbeeku la nag ci xam jamono, waaye da koo soxla wutoon. Waaye nee nañ donte waaja ordonnance boobu mu doon wane daa bëggoon lu mu am rek, waaye la Yàlla xam doy na, teewut Sëriñ Abdourahman dafa yëkkati lu takku jox ko ko, loo xam ne bu doon ordonnance bi lii la war a jar, wax dëgg Yàlla mën naa jënd ordonnance ba ba des. Waaw, ndeysaan Sëriñ Abdourahman kenn mënta jeexal ay mbiram. Kon noonu la meloon, doon dimbale ñu bëree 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 bëri, ba ci xale yu ndaw yi. Moom nag ñëpp amoon accès ci moom. Léeg-léeg nga seetaan benn vidéo muy génne di dem ci jàkka yi, waaye ay xale yu ndaw ngay gis ñu dogale ko, mu jox leen itte lool, ndeysaan, ñu koy nuyu, mu jël taawam jox leen, am ci ñoom yërmande, làmb ci poosam jox leen. Loolu moom firnde yi bari na ci lool lool. Léeg-léeg ci diggub taw la daan génne di dem ci jàkka ji. Loolu firnde yi bari na ci lool te leer naññi naññi, moom Sëriñ Abdourahman ndeysaan. Waaye bari woon kersa lool, ba nee nañ daawut siggi sax xool nit. Boo ñëwee ci moom lu néew lay xool ci yow, lu néew lay xool ci yow, bari kersa gi. Waaye amoon fulla nag, kenn du ko yóbbaale ci lu neexul Yàlla, te du ànd ak kenn ci lu neexul Yàlla. Am na mbokk moo xam ne nee na Sëriñ Abdourahman de moom am na benn waay boo xam ne tabaski da doon dëgmal, mu naan dama bëgg a dem ci Sëriñ Abdourahman sàkku ci moom ndimbal, mu dimbale ma ci lu ma jënde xarum tabaski. Waaye mbokk yi xam Sëriñ Abdourahman dañ ne ko ah, kàddu googu de soo ko waxee doo am, ndax boo ne ko awma lu ma jëndum tabaski, danaan la yow tabaski wàcc na ci yow ci sharia. Danga naan ko rek dama bëgg lu ma yóbbu kër ga. Loolu bu soog ko waxee moom incha allah di nga am li nga bëgg. Kenn mënu ko woon a yóbbaale ci lu neexul Yàlla. Am na sama benn wóllëre bu ma nekkandooloon ci benn dëkk bu sori, mu doonoon jàngalekat. Damay bañ a tudd turam ndax xam naa bëggul fës. Nettali woon na ma ci Sëriñ Abdourahman lu yéeme. Nee na dafa am benn bis Sëriñ Abdourahman toog ca saalu waajuram ba Sëriñ Abdul Quddus, moog yeneeni mbokk.
Nee na am ku ziyaare Sëriñ Abdul Quddus pasti, jox ko paquetu pasti. Sëriñ Abdul Quddus paquetu pasti bi da koo tegoon ci kawam, ñu koy ziyaar, mu toog a toog ba waxtu yam waroon a toog mat, muy jóg. Bi muy jóg, paquetu pasti bi wadd. Bi mu waddee, nee nañ am kenn ci mbooloo mi, tuddaloon na ma tur wa sax waaye nañ bàyyi noonu rek, koo xam ne dafa jël paquetu pasti bi dajji ko. Ñi ko jege woon, kenn ku ne mu am lum la ca jox, moo xam benn doom la wala ñaari doom wala lam la jox. Mu joxaale Sëriñ Abdurahman. Nee nañ Sëriñ Abdurahman bañ na ko rusloo rek moo tax mu jël ko noonu, ndeysaan. Waaye bim ko jëlee, moom Sëriñ Abdurahman da koo jël téye ko, jëfandikoo wu ko de, da koo téye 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 ba waa ji ko ko joxoon jóg dem, da koy suturaal. Bi mu demee, dafa jëlaat loolu ñu ko joxoon, bu dee benn doom la wala ñaar wala nu mën a toll, mu jëlaat ko dugalaat ko ci paquetu pasti bi, daal di tëjaat paquet bi, daal ne moo ne dafa baax rek de, waaye li muy maye moomu ko. Nga xam ne kon ku daan seetlu yu sew a sew la. Loolu mbokk mu ko xam te jege askan woowu wax na ma ko, ndeysaan. Sëriñ Abdurahmaan itam dëddu gi ak sàmm gi ak toroxlu gi foo ko takk weesu na ko. Daanaka moom daawud lekk moom, wax dëgg Yàlla, lekk yu néew a néew a néew, naan gu néew a néew a néew. Wax nañ ba tàyyi ne daan mel ne lu tawat, ñu woo ay docteur ñu di ko seetal yaram wi. Nee nañ am na ci yoon woo xam ne docteur bi koy seetal yaram wi dane kii de dafa manqué ndox, waaye moom da daan wax ne moom daal lenn da koy jaaxal, kaasu ndox, kaasu ndox muy taasu ndox, taas doo, nan la ko nit ki mën a naane ci benn bés, ci benn bés. Lekk gu néew a néew a néew la daan lekk. Waaw. Woyof gi, ndeysaan, woyof gi ak suufeel boppam gi. Dañuy wax ne moom Sëriñ Abdurahman daana yéenelu ci jàkka ji, daana yebal ndaw ci jàkka ji di ko yéeneloo ne niñ koy màggale daal, màggal gu ëpp giñ koy màggal, bu sañoon ñu wàññi ko, bu sañoon ñu wàññi ko. Ay moo suufeel boppam waaye te kawe ca Yàlla. Waaw, te wuuteeg sama maas gi. Nee nañ itam ku ko masaana nuyu te mu yëg ne da ngay liggéeyee liggéey bu dagan ci sharia, boo ko nuyoo faaw loxo bi mu la joxoon dina ko jël raayaat ko ci xar kanamam, mel ne kuy barkeelu ci yow. Loolu ñi ko miinoon seetlu woon nañ ci moom loolu. Waaye mu amoon amaana ilmiya, li muy fees fees yépp dafa amoon amaana ilmiya, muy honnêteté intellectuelle, maandu ci xam-xam lool. Ba dañuy wax ne ñi ko miinoon dañ ne ak bëri lum daan delloo ci ay masala, nga laaj ko masala mu ne xawma ko. Ba ci nee nañ xasida googu mu waxoon, nga xam ne mooy xasida shakuru rafiu gi mu waxoon ne bu demee ba génn àdduna nañ ko koy ñaanale. Am na ku ko masa laaj ne ko ndax mën nañ koy ñaanale Serigne Touba, ndax Serigne Touba waxoon na ñu ko koy ñaanale, waaye dane ah loolu day leeruma. Nga gis ni mu maandoo ci xam-xam. Nee nañ daal bëri na loo ko daan laaj ci masala mu ne la dëgg-dëgg lool leeruma. Waaw, kon dalay fàttali imaam Malik radiyallahu taala anhu, imaamu daaril hijra. Wax nañ ne téereb Cheikh Seydil Xaaji Malik bi ñu tudde Xilaasu Dahab fi siirati xayril arab, téereb Cheikh Seydil Xaaji Malik bu màgg boobu, bu am solo boobu ci siira, ay mbokk mas nañuy sàkku ci moom mu firi ko, waaye daa mel ne lu gàntal. Donte ku fonk Seydi Xaaji Malik la, ku ko wormaal la, ku ko màggal la, waaye ci maandu la ko teg, ndax nee na xëy na day bañ di firi am lum ci wax loo xam ne xëy na ñeneen mën nañ koo dégg na neen, wala ñu ne ah xëy na Seydi Xaaji Malik jubluwu ci woon lii wala laa daal, ci maandu daal moo taxoon mu gàntal ko. Sëriñ Abdurahman ci fonk diine ji ak sàmm gi, am na mbokk mu baax moo xam ne xam naa ko lool, waaye damay bañ a tudd turam ndax xëy na mën naa am du ko gënal.
Mas naa dem ci Sëñ Abdurahman doon fa gën a yaatal xam-xamam. Waaye Sëñ Abdurahman da ko laajoon ne ko: "Waaw, yow kañ nga commencé julli julli juróom yi?" Mu ne ko: "Bi ma amee at sàngam, bi ma amee at sàngam laa commencé julli." Mu wax ko at yoo xam ne daal Sëñ Abdurahman da cee dégg ne moom kon doon na mukalaf ay at wala lu yàgg te julliwut. Sëñ Abdurahman ne ko: "Mbaa xam nga ne diggante fi nga doone mukallaf ba fi nga commencé julli ni mu toll ci ay at wala ay fan wala ay weer, loolee nga ca faatoon ci ay julli, mbaa xam nga ne bor la boo xam ne du la wàcc ba ilaa yawmi diin, danga ko war a fay?" Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw, danga ko war a fay de, fay ko." Ba Sëñ Abdurahman da koo sas ne ko: "Léegi ni nga koy faye mooy da ngay natt nu mu toll, moo xam ay weer wala ay at wala ay fan, nga xool lu ni toll. Maanaam ci misaal, bu doon 5 at la, da ngay toog 5 at yoo xam ne juróomi julli yi, julli goo ci julli rek da nga koy julliwaat, julli gooy julli rek da nga koy def ñaar, ñaari suba, ñaari tisbaar, ñaari tàkkusaan, ñaari timis, ñaari gée. Boo ko defee ba mat 5 at rek, sa borub 5 at yi day lay daal di wàcc." Mbokk moomu ci loo xam ne sama bëtama ko may, daan naa gis ba tàyyi mu koy fayee noonu, mu koy fayee noonu, wax dëgg Yàlla. Kon ku sàmm gi foo ko teg ko takkoon weesu na ko, moom Sëñ Abdurahman. Waaye mbokk yi, ak demam baatin feeñ ci, comme li ma wax, bu dee ci weeru tubaab yi 28 septembre, 28 mooy tolloog arafi Tuuba, bu dee ci àllarba ji la. Takat li gën a yéeme, mbokk yi ko jege nee nañ àllarba jooju nga xam ne ci la wuy jee boroomam, bis bi ko jiitu muy talaata ji, mbokk yi nee nañ moom ñooma àndandoo julli suba ca jàkka ja, julli tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli geewe, julli juróom yépp moom ñooma ko àndandoo. Ba nee nañ bi mu xëyee ci àllarba ji la Yàlla ñëw ak dogalam. Kon loolu lu yéeme la. Àllarba jooju nag, bu dee ci weeru tubaab, 28 septembre lay tollal. 28 mooy tolloog arafi Tuuba, 28 mooy tolloog arafi Tuuba. 8 ba mu mujjee, chiffre 8 boobu mooy tolloog limub àjjana yi. Waaye su dee àllarba jooju itam, ci li officiel, li commission bi nga xam ne mooy saytu weer wi saxal fii ci Sénégal, àllarba mooy fan bu njëkk ci weeru gàmm. Kooku beneen mbir la. Ñu ne déetawaay itam, xasiida googu mu daan wax ne nañ ko sarax rek, képp ku yëg ne wuy jina boroomam na ko ñaanale xasiida googu ak yeneen ñaan yu baax yum man, muy xasiida Shakuru Rafiu. Am na ca bayit wu yéeme, muy fi Sëriñ Tuubaa waxe ne: "Wajjahtu wajhiya fi shahri nabi sanadi lil akrami rafiil wahaabi shakkaara." Waaw, loolu day mel ne ab junj la. Shahri nabi mooy shahru rabiil awal, weeru gàmm, te ci weeru gàmm la wuy jee boroomam subhaanahu wa taala. Ndeysaan. Kon mooy wane ne weeru safar wi jiitu matal na ngërëmu boroom bi. Léegi nag matal na itam ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Loolu laa bëgg wax ci weeru safar. Weer wa ca tege nag muy weeru gàmmu, muy mel ne Sëriñ Tuubaa boole na ko ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu seede ko, teeru ko, tatagal ko, teg ko ca këri xéewal ya. Waaye mbokk yi, ñu del siwaat ci bis bi muy bisu àllarba. Bu dee bisu àllarba ji itam lu firndewu la, moo ne bu demoon ci bisu àjjuma baax na, sayyidul ayaam la. Bu demoon ci bisu altine baax na, ndax Sayyidina Muhammad yu gën a am solo yi gën a am solo ci ay jaar-jaaram mi ngi ko defee ci bisu altine. Bu doon alxamis baax na, bis bu mu ko defee woon baax na. Waaye nag bisu àllarba ji itam tegtal la, ndax daara yi dañuy jàng gaawu, waaye buñ demee ba àllarba nag ci lañu door seenu noppalu. Kon mooy wane ne dundam gi yépp jeexal na ko ci xam-xam, consacré na ko ci xam-xam. Bi àllarba jotee nag muy noppalu ji ca àjjana. Màndargam texe la de. Waaw, ndax ndongab daara bu mel ne man, àllarba ci ngoon bu masaana jot da ngay bég lool. Mbégte moomu tegtal la de, symbole la ci ne jàngale na ba àllarba mu war a noppalu. Sëriñ Abdurahman, loo ci wax la desay ëpp. Mbaax geeg, yiw geeg, yërmande geeg, ndeysaan, fonkoon xam-xam, daawul xeeb lenn ci yiw. Nee nañ sax am na ay mbokk yu ko ziyaar si woon ne ko ñun de dañoo taxawal daayira soppey Sëriñ Sam Mbay. Mu bég ca lool ne leen wax leen ma daayira bi sas yiñ ciy laaj nu mu toll, may joxe samaw sas. Daawul xeeb dara. Waaw, moom daal bàyyi wutoon lenn. Boo ko nattee ci xam-xam mu mate ko sëkk, ci jaamu Yàlla mu mate ko sëkk, ci juddu bu rafet, ci kersa, ci dëddu, ci sàmm, zuhdu, wara, tawaadu, foo ko natte rek da nga naan foofu la gën a mane. Nga natt ko ci nangoo sonn ci jaam ñi ak di leen dimbale ci côté social, mu mate ko sëkk. Nga natt ko ci nekk murid sadiq, gëm Sëriñ Tuubaa, fonk ko, jeex ci moom tàkk, jeex ci njabootam gi tàkk, fonk xasaayid yi, fonk alquran, fonk jaamu Yàlla. Foo ko takk rek da nga naan foofa rek la mane, moom Sëriñ Abdourahman. Sëriñ Abdourahman am na mbokk mu amuk seetlu mu wax ne booy xool daanaka danga naan gudd na fan, guddul fan, waaye ci waxin man nga ne daal ku gudd fan la. Ci nan mooy ndeysaan xeetu dundin woowu mu doon dunde, façon dundinam woowu mu doon dunde, ci néewal lekk, néewal naan, ak di nangoo sonn ci liggéey tool yeeg yooyu, rawatina sas yi nga xam ne njabooti Sëriñ Tuubaa yi wala yenn ci ay kilifaam di njabootu borom Daarul Muxti, sas yi daana jaar ci ñoom di jóge ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Nim ci daan sonne, boole koog di sonn ci jàngale mi ak mbind mi, danga naan kii lii nan la ko yaramam mën a àttane. Moo tax fi mu ne dundam gi muy 68 ans wala 69 ans, 68 at wala 69 at, boo xoolee bariwul, mënoon na fee gën a yàgg. Waaye nag boo koy natt ci façon dundinam woowu, danga naan dëgg-dëgg moom daal ni mu doon dunde noonu ba noppi am at yu tol noonu sax, fi mu ne kimtaan la, kimtaan la, ndax lu yéeme la daal. Waaw, ndax néewal lekk gi moom ak néewal naan gi dafa ëppoon lool. Moom day mel na loolu Sëriñ Tuubaa doon wax sax naan xasbuka minhu maa yuqiimu sulba qawiyan li kay tutia rabba. Moom ni mu ko daan dunde sax dafa jéggi dayo, moom dafa jéggi dayo lool ca Yàlla. Waaye nag gudd na fan ci baatin, ci baatin, ndax gudd fan ajuwul ci at yu bari, waaye mi ngi aju ci jëf yu rëy te baax te sell. Kon Sëriñ Abdourahman immortel la, immortalisé na boppam, surtout nag ci xam-xam, ci xam-xam, œuvre intellectuelle yi mu doon def. Waaw, di sonn ci xam-xam, di ci gëstu, waaye nag di ci tàggat ñu bëree bëri ñoo xam ne ba àddunay tukki njariñ loolu day wéy. Waaw, téere bu ne, téere bu ne, téere bu ne, fànn gu ne, ndeysaan, firi na ci. Téere bu ne firi na ko, fànn bu ne leeral na ko, macha Allah. Mën a defar nit, mën a yërëm nit, mën a suturaal nit. Ku ñëw ci moom ak koo mën a doon, da ngay jàpp ne yaa fi gën a am solo. Moom xamul ni ñuy ràññeetlee nit. Waaw, ni ñuy ràññeelee nit, di xaw a favoriser ñi, di xaw a marginaliser ñi, jàppe nit ñi ay couche favorable wala jàppe ñele ay couche marginale, di yëkkati ñii di xeeb ñee. Daawut xeeb kenn. Koo mën a doon ak loo mën a nekk rek, boo ñëwee mu jox la yitte, def lu ko am solo lool. Waaye woyefaloon ak colam lool. Nee nañ ak colam moom Sëriñ Abdourahman mayluus wala perkaal, mayluus wala perkaal, ñaar yooyu la daal sol. Bu la masaana may yére sax, nee nañ mayluus lay doon wala perkaal. Ay dàll, dàll carax la daan sol. Gis ngeen ko ba tàyyi ci vidéo sax muy julli ji nii, dàll yi muy sol daanaka ñu bari buñ ko amee ci seen biir kër lañ koy yemale, duñ ko génnele génne seen biir kër. Loola nag mooy wane ne ku ginnaawaloon àdduna la. Nee nañ itam am na mbokk yoo xam ne, wala mbokk moo xam ne ku Yàlla mane gan la, may ko ci wàllu alal, bëggoon naa yóbbu Sëriñ Abdourahman ca bitim réew, ca réew yi tubaab yi wala bitim réew daal, bu dul réew yi tubaab yi, bitim réew mu faju ji.
Waaye Sëñ Abdourahman ca wóolu Yàlla ga ak wakiilu ga dane tee nga bàyyi rek. Day mel ne biñ ko ko waxee daal dafa mel ne luy taaxeerlu, taxul daal mu wane ne jubu na ko wala ñàkku ko, wala ñàkku jubu na ko wala jubuwu ko daal, wane wu ko. Mbokk yi mel ne lu insister, mu ne leen tee ngeen a sabablu rek ci fajkat yi nekk fii, docteur yi nekk fii, xëy na buñ demee ba tële ñu soog a dem ci yeneen docteur. Loola màndargam suufeel boppam la. Nee nañ itam ci wàllu néewal lekk gi am na ku demoon ba am ci moom ñeewant ba nga xam ne da ko wutaloon ndox moo xam ne nee nañ France lañ ko jële woon. Ndox moo xam ne daal bu ko nit kiy jëfandikoo daanaka léeg-léeg mu xaw a mel ne luy taxaw taxawaayu lekk ci dëgëral nit. Ndox mooma day dañuy wax ne ku baax kooku bi mu ko fàggoo ba indil ko sëñ bi, ñi xam sëñ bi dëgg-dëgg dañ ne buñ ko xamal fiñ ko jëlee ak liñ ko jënde ni mu seere, ndox mu cher, ndax nee nañ su xamee ne lu cher lañ ko jënde rek du ko nangoo jëfandikooti. Kon Sëñ Abdourahman mi ngi nii de, lu ma wax rek la desay ëpp. Mbokk yi, kon ñi ngi jégalu bu baax nag ci yeex a àddu gi. Xam naa bu ñu sañoon xew-xew bi bi mu amee ca tàng-tàng ba lañ ciy waxtaan, waaye li ñuy wax yépp ñi ngi ko taataane ci ñi ko gënoon a jege ak ñi ko gënoon a xam, wala ñu jokkoog ñu ko jege woon, wala ñu xam ci moom dara, ci ñoom lañ taataane sukkandiku ci ba mën a def suñu jàngat bii. Waaw, ndax kenn ku ne ña ko jege ñooy gën a xam ci moom dara. Looloo taxoon ca tàng-tàng ba suñu waxoon rek du mel niñ ko bëggee. Waaw, moo taxoon ñu taaxeerlu ngir gën a def gëstu ci moom. Loolu moo tax ñu ciy soog a wax tey. Waaye day mel ne itam aayut, ndax bis bi ñu waxee itam bis bu am solo la, ndax benn bisu àjjuma la, muy àjjuma ji yemook 30 fan ci weeru septembre, muy vendredi 30 septembre 2022. Bisu àjjuma ji rek nekk saydul ayaam, Yàlla tànnal ñu ko ñu amale ci seede yi. Loolu dañ koy sant Yàlla, di ko gën a sant bu baax ca lañ ko santoon. Waaye beneen bi itam bisu àjjuma bi su ma juumul day mel ne mooy bésub ñaanam, mooy bésub ñaanam. Kon lu ama am solo la, tànn bi daal ni ko Yàlla defee baax na. Kon xam naa dañuy jéema taxawandi fii. Sëñ Abdourahman moom kenn mënu koo jeexal. Man li ma ci wax nii ñu ma ko gën a xam fuuf, ëpp ma ci xam-xam ñoo fi nekk. Waaw, ñoo xam ne te ñun itam lañ ca jot a xamakus néew xajul sax ci waxtaanu waxtu wala ñaari waxtu wala nangam. Dañuy wax ne nag lu dul doy loo ci am doy doyloo ko. Sëñ Abdourahman kenn du doyal ci moom, kenn du doyal ci moom. Moom xam naa ne moom dafa xamoon ne rek missionnaire la. Xam naa daal moom dundutoon ngir àdduna, déedéet, dundutoon itam ngir bànneexu boppam, déedéet. Waaye day mel ne dundam daal da koo jagleel société bi, da koo jagleel ummal islamiya, jagleel ko jullit ñëpp, jagleel ko yoonu murit. Moom dundutoon ngir boppam de, da doon dund ngir ñaneen. Xam naa lañ doon wax nag naan su am mag génnee àdduna bibliothèque bu lakk la, kàggu gu lakk la. Moom de du doon kàggu gu lakk moom, ndax ginnaaw ña doon dund ca 20e siècle sax la am ñoo xam ne am nañ seeni enregistrement wala seeni vidéo, ku mel ne Sëñ Fàllu wala Baye Niass wala Sëñ Babacar Sy, nga xam ne ca 20e siècle lañ génn àdduna, seeni kàddu ñu ngi koy déglu ba léegi. Rawatina nag koo xam ne fekke na lu bari ci 21e siècle te da daan enregistré, lu ama am solo la. Kon jàngal ñu bari nag ñoo xam ne partout dans le monde, ci continent yépp ña nga fa di tasaare xam-xam. Moom day ak demam du kàggu gu lakk de. Wax na, jàngale na, digle na, soññe na, ak ñaan yu am solo nag yooyu mu daan joxe, nga xam ne boo daan xool YouTube wala yeneen réseau wala médias sociaux yi, da nga ciy gis yu am solo yoo xam ne bu ci gën a am solo sa morom rek nga ne bii la. Kooku kay alhamdulillah, ba àddunay tukki moom day doon njariñ, njariñ la àdduna, njariñ la àlaaxira. Xam naa nag weeru septembre wii nag, muy septembre 2022, weer wu tiis la, ndaxte ñàkk nañ ci ay nit yu ama am valeur, rawatina ci wàllu xam-xam. Ñu man cee tudd ku mel ne imaam Aliyun Badara Ndaw ak ku mel ne Al imam Moustapha Guèye ak ku mel na al Cheikh Yusuf al Qaradawi ak sëriñ bu tedd bii di sëriñ Abdourahman Mbàkke. Kon mel na ne septembre wii daal di neuvième mois, rawatina septembre 2022 bii, ku ci xalaat di nga gën a delluwaat ci borom bi. Te ñàkk boroom xam-xam moom, ñàkk alal sax a ko gën a woyof, ñàkk lu ne, ndax dañ ne mawtul aalimi mawtul aalam, mawtul aalimi mawtul aalam. Nee nañ ñàkk boroom xam-xam daanaka mën nañ koo gam-gam léeg àdduna bu tukki. Waaw. Axira. Kon mbokk yi, dañuy tënk fii suñuy kàddu, di wàcce kàddu yi ci aaya bi borom bi subhaanahu wa taala wax, muy baada audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Ya ayyatuha nnafsu almutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Kon seen chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin moo doon ànd ak yéen ci kàdduy seede jëme ko ci almarhum Sëriñ Abdourahman Mbàkke Ibnu Sëriñ Abdul Quddus Ibnu Sëriñ Maam Ceerno Ibrahima Faati, ñu gën koo xam ci Maam Ceerno Birahim Mbàkke. Di ko jaale waa Sénégal, waa Afrique, waa àdduna wërngal kàpp, monde islamique bi yépp ak umma islamique bi yépp ak yoonu murit bi yépp. Kon ñu wàccee fii suñu kàddu di wax ne ñi ngi jéggulu ñépp ci njuumte yeeg rëcc-rëcc yeeg matadi yi, waaye lu baax lañ ci jublu woon. Lu ci mat ñu ngi koy sant Yàlla, lu ci manqué, lu ci rëq ñi ngi koy jéggulu bu baax, waaye lu baax rek lañ jublu woon. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak yërmande ak sutura ak wér ak wérle. Di ñaan Yàlla Sëriñ Abdourahman, Yàlla teeru ko ci aljanna ya gën a gën a gën a kawe. Yàlla teeru ko ci aljanna ya gën a kawe. Yàlla teeroo ko ngërëmam. Yàlla fay ko gën jaa rafeti li mu doon liggéeyal xam-xam, di ko liggéeyal islam, di ko liggéeyal société bi yépp. Yàlla mën na lu kawe loolu. Waaye itam di ñaan Yàlla yërëm mboolem way dawlu yi nga xam ne way gëm lañu. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan, wér ak wérle, mucc ak muccile, jàmm, xéewal, sutura, mucc ci lépp lu ngeen di ragal. Ñun ñëpp ñu bokk muccandoo ci. Yàlla bijjal ñu lépp luy njariñi àdduna ak njariñi àllaaxira. Yàlla boole ñu àtte ci yërmandeem te bañ ñu àtte ci suñuy jëf. Yàlla ñu Yàlla jéggal li ñu def te tay ko, ak li ñu def ci rëccile, ak li ñu xam ak li ñu xamul. Kon mbokk yi, aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa lisaa'iri almuslimin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.